Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax di dalal waa alazhar.com, nga xam ne ni ñu ngi def liggéey bu am solo ci diine ji ak ci réew mi. Fépp foo xam ne ni rek soxla nañ leen fa, taxaw nañ fa taxawaay boo xam ne ni mbiri Sëriñ Tuubaa feeñ na ci bu baax a baax a baax. Mbiru Cheikh Mouhamadul Mourtada bi nga xam ne ni saa yu tuddee Al Azhar xel yépp dem ci moom, kon feeñ na ci bu baax a baax. Ñu leen di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala gën leen a dooleel ba bépp boo xam ne ni organe de presse dana fa àgg rek, Yàlla na leen fa Yàlla àggal ci lu kawe seen njort. Su ko defee kon barab bii nga xam ne nii moom lañ nekk muy barab bu sell, nekk ci barab bi Serigne Touba, ñu feggoog suñu mbokk, suñu xarit Cheikh Abdoul Ahad Bousso mi nga xam ne ni doomi Sëñ Abdoul Wadoud Bousso la. Sëñ Abdoul Wadoud di doomi Sëñ Mor Roqaya, Sëñ Mor Roqaya di doomu Cheikh Omar Bousso mi ngi gën a xam ci Sëñ Cheikh Bousso. Te kooku dafay mel ne moom taarixam am na wax dëgg Yàlla lum lënkaloo ak barab bi nga xam ne ni fa lañ toog, ndax dafay mel ne Cheikh Omarul Fouta yi moom nga xam ne moom lañ tudd, bi mu ñëwee ci gox bi fii la daje woon ak maanaam mag ñi ngir saafoonte ak ñoom, xamal leen tamit ci lenn yi nga xam ne ni moom la ko Yàlla subhaanahu wa taala xamaloon, muy ñëw ak Xaadimul Mustafa bi nga xam ne nii moo ñëw ngir nekk koo xam ne dafay xettali mbindeef yi. Kon ba mu fi ñëwee, kóllëre yooyu nga xam ne ni moom la fi façon àggoon na ci digganteem ak Sëriñ Mbusoobe, mu xamal ko ne kat dafa bëgg mu tudde ko doom. Booba xëy na ñoom ci seen baatin am na lu mu ca xamoon. Mu mel ne kon at mooma ca la Sëñ Cheikh Bousso feeñ jamono. Sëñ Cheikh, sëñ Mbusoobe tamit mel na ne kon loolu nga xam ne ni moom la façon ne woon kóllëre matal na ko ba tudde ko doomam jooju mooy ab taawam di Sëñ Cheikh Bousso. Garab gi nag kon taarix boobu rek lañ ci mën a njëkke, mooy Sëñ Omarul Fuutiyu Taal mi nga xam ne ni Yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi jóge ci jële ci mag ñi ne dox boobu nga xam ne ni moom la doon dox réew yëpp mu wër ko, nekkutoon loo xam ne da ko doon def rek ci teew bakkanam, waaye Yàlla subhaanahu wa taala la jaamu woon ba àgg ci darajaam. Yàlla xamal ko ne fépp foo xam ne teg nga fa sa tànk day may naa la lislaam dana fa tasaaroo te jaasi du fa jug. Kon looloo taxoon ngir ak mbaaxam, ngir bëgg a tasaare lislaam, muy wër fu mu mën a dem rek teg fa tànkam ngir loola mu matale ko. Kon bi mu ñëwee fii, kon ni ma ko waxee woon léegi rek, fii la daje woon ak mag ñi, xamal leen ne Xaadimul Mustafa de mi ngi ñëw, te moom de bu ñëwee nekk na koo xam ne ni ci benn xibla rek lay tibbe, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye maa ngi leen di xamal ne saa yu ñëwee de xibla yëpp danañ tib ñëw di tibbe ci moom. Kon loola dafay mel ne kon lii nga xam ne ni moom la ñuy dund léegi wane na loolu bu baax a baax a baax. Garab gi tamit mu nekk loo xam ne nii kon nit Yàlla yi ñoom seen mbir dafa nekkul hasard. Ba mu fi jaaree loolu dafay mel ne am na jeexit goo xam ne nii jeexitaal na nga ci dund ak Sëriñ Tuubaa, ndax bi mu dëkkee fee ci gannaaw nga xam ne ni fa la armée yi nekk, daf daan ñëw ci barab bi di ànd ak taalibeem bu baax ba muy sëñ Mbàkke Buso ngir taalif téere boobu nga xam ne nii mooy Masaalikul Jinaan. Kon barab bi bokk na ci barab yi nga xam ne nii mën nañoo wax ne Sëriñ Tuubaa jaaru fa, waaye daf fee nekkoon, ndax wax nañ ne loolu nga xam ne ni moom la doon def nekk na fi juróom-ñeenti weer yoo xam ne nii saa yu xëyee dafay ñëw fii lay yendu ba tàkkusaani suuf mu door a ànd ak taalibeem boobu. Kon Sëñ Mbàkke Buso bokk na ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax mooy daana nettali ne man de ku dul Sëriñ Tuubaa maa ko gën a dégg Masaalikul Jinaan. Loolu la ko wane woon mooy daf leen wax ne Sëriñ Tuubaa kat saa yu taalifee ci bind bu tooy ci la koy jàngale bind booba. Loolu rek ca la suñu waajur Sëñ Abdou Salaam di wax ne kon bu fekkente ne bi Sëñ Mbàkke Buso dafa jóge jële ci Sëñ Tuubaa de, man ci Sëñ Mbàkke Buso laa ko jële. Kon man tamit moom mën naa wax ne bu Sëñ Mbàkke Buso nekkee première position, moom mooy nekk deuxième position. Kon ci bokk na ci ñi nga xam ne ni Sëriñ Mbàkke Buso ci boppam moo leen jàngal Masaalikul Jinaan. Kon loolu rek dafay wane ne ak rogalaat la. Kon ñoom ñëpp li leen andi fii ak li leen dëkk leen fii nekkut hasard, waaye lu Yàlla fàggaloon ba maanaam dig ba ñëwee ak àpp ba ñu ñëw ngir mottali loolu. Kon barab bi daal barabu ziyaare la boo xam ne nii Sëriñ Tuubaa nekk na fi juróom-ñeenti weer taalif téere boobu nga xam ne ni muy Masaalikul Jinaan, te mu nekk téere boo xam ne ni mel na ne rupture lañ ko mën a jàppe ci la nga xam ne ni moo ko jiitu woon. Ndax Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu taxawalee yoonu murit Mbàkke Kajoor, dafay mel ne Sëriñ Tuubaa moom léppam da ko roy ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon waa Mbàkke am na ab cër bu mag a mag a mag a mag boo xam ne ni am nañ ko foofu, ndax ba mu ko taxawalee ca déwén sa rek dafay mel ne Mbàkke gii la ñëw, Mbàkke Bawal, Ngir tasaare fi yoon woowu. Te loola tamit ñëw googu nga xam ne moom la fi ñëw nekkut loo xam ne daf ko tànnte, waaye dafa jàppoon ne ay mbokkam ñoo nekk fii, mu nekk dëkkam maamam, lenn loo xam ne daf koy tasaare ci yoonu Yàlla bala ma ko tasaare fenn, kon fii la doon ñëw ngir tasaare ko foofa. Te loolu dafay dëppoog la Yàlla waxoon subhaanahu wa taala, la muy waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin. Ba mu ko joxee yonent bu mag booba, dane ko ba nga koo wax kenn, na nga ko njëkk a wax sa mbokk yi la gën a jege. Kon Xaadimu Rasul kan ñun waa Mbàkke mën nañoo jàpp ne moom daf ñoo mbokkoo, ndax bañ ko joxee maanaam woote bu mag booba day fa nga xam ne nii foofu la xelam dem, fa nga xam ne nii moom la xelam dat dej mooy Mbàkke Bawol gi nga xam ne nii fa la ñëw ngir tasaare fi yoo maanaam woote Yàlla subhaanahu wa taala boobu. Kon ba mu ñëwaatee Mbàkke di wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi, nga xam ne nii maanaam 1901, 1301 la njëkk a maanaam màggal guddig yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu tamit Mbàkke la nekkoon, bañ dem ba ne sax ci barab bii mën nañoo wax ne fi la ko defee woon. Kon loolu lépp mu nekk ay junj yoo xam ne dafay wane ne barab bii day am na ay jeexital, am na ab wàccuwaay boo xam ne ni moom la nekk ci yoonu murit. Kon ñun ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy tudd di ko tudd, war nañoo xam ne cër boobu day Sëriñ Tuubaa moom la ñuy séddee, ñuy ñu bokk ci ashiratuhu al aqrabin. Kon ashiratuhu al aqrabun ñi nga xam ne nii moom lañ bokk, kon loolu Sëriñ Tuubaa jëmmal na ko, mu am loo xam ne nii war nañ koo dund bu baax a baax, war koo dundal. Téere boobu nga xam ne tamit mooy Masaalikul Jinaan, comme ni ma ko waxoon léegi rek, Sëriñ Tuubaa dafa mel ne bu dee mbaax, bu dee jaamu Yàlla, bu dee jàng fekkoon na ko fi, waaye mbaax googu ak jaamu Yàlla gi dafay mel ne am na lu ci raxoon loo xam ne nii demoon nañ ba ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy tudde ak mbaax, ñi nga xam ne ñooy jëmbal yoonu lislaam, am na loo xam ne nii xëy na fëkkoon na leen. Kon Sëriñ Tuubaa nag ba mu ñëwee xoqa ak Masaalikul Jinaan gi daf ko bindaan ngir yoon woowu nga xam ne ni mooy yoonu tasawuf bi nga xam ne ni mi ngi ko lale woon rek ti tajdiid gi nga xam ne ni moom la waxoon ne damaa ñëw ngir yoonu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ni am na lu ko gaaroon ci wàllu rab, ma ñëwaat ngir leeralaat ko. Kon loolu benn la ci téere yi nga xam ne ni moom la Sëriñ Tuubaa taalifoon ngir ñëwaat wax fa nga xam ne nii foofa la ñu baax ña nekkoon, wax fa nga xam ne nii moom fa la nekkoon. Su ko defee loolu kon mën nañ koo jàpp ne kat aw fobin wu bees la, aw jëlin wu bees la, aw jugin wu bees woo xam ne ni Sëriñ Tuubaa moo ñëwaat rëddal ko, rëddaat ko mu leer naññ, ngir mu leeraat ko xam moom fa mu nekk ak fa nga xam ne nii foofa la jël ngir wommat taalibe yi ak ñi nga xam ne ni ñoo ko déggal ngir jëpp maanaam leeralaat leen yoon wi nga xam ne ni ko ci tegee rek kat da nga àgg ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee mu teete la ba nga nekk ci siraatul mustaqim. Kon loolu mooy li nga xam ne ni moom lañ mën a junj rek ci téere bi nga xam ne ni Masaalikul Jinaan. Buñ demoon ca biir, danañ gis ne Sëriñ Tuubaa rek man bayit bi nga xam ne ni moom laa ciy faral di jàngat fu baree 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 bari, mooy der bu ñuul dafay mel ne laata muy ñëw lépp ci diina dañ ko daan jëggaani, waaye ba mu ñëwee la nga xam ne ni moom la xam moom mooy fépp foo xam ne nii moom la nit di àgg day pas-pas mooy alhimmatu ba nga xam ne ni moom la ñëw ngir jëmbat ko ci doomu aadama yi. Daf leen xamal ne ñuul wala bokk fii wala bokk faa kat du xañ dara nit, xanaa kay pësteef moo dul mat, waaye bu pësteef bu matee rek lépp loo xam ne nii moom la ñuy am nit ki mën na ko am. Ginnaaw bi mu nekkee doom, maanaam di jaamu bi Yàlla, di doomu aadama, kon bu amee pësteef bu mag a mag a mag rek lépp loo xam ne mu ngi koy sàkku mën na ko am. Kon himma boobu nga xam ne himmatul ulya la amoon àndaale ko Sëriñ Tuubaa, maanaam dafa ñëw ngur ñun nit ñu ñuul ñi kat mu goreel ñu, xamal nañu der bi nga xam ne ni mooy der bu ñuul warta nekk loo xam ne ni complexe lay jur ci yéen, waaye nañ xam ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wasu al fahmi. Loola benn bayit la rek boo xam ne ni bu ñu ko jikkoo ci Masaalikul Jinaan, ñun ñi nga xam ne nii ñooy der bu ñuul de danañ xam ne Sëriñ Tuubaa foofa siggilaat nañu, xamal nañu war nañoo xam suñu bopp bu baax a baax a baax. Ay jaamu Yàlla la yoo xam ne ni Yàlla ba muy séddale day fàttewuñu. Ñun nag mën nañoo yëgoon xëy na ca cosaan ak maanaam ak manqué wala ak doyadi, waaye Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee buum googa moo ko daggaat jox ñu suñu liberté. Kon loolu rek bu fekkante ne bi am nañ ko ci Sëriñ Tuubaa, ñun dañuy xam ne kat maanaam taal boobu nga xam ne ni moom la taal, ñun waruñoo jëggaani feneen. Waaye Sëriñ Tuubaa bañ ñëwee fa ñëpp dem doon tibbee mooy Yàlla subhaanahu wa taala la muy joxe mu jox ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bari na ñoo xam ne dañ doon jaar feneen ngir àgg ci foofu, waaye moom mu ñëw ca himma bu uliya ba nga xam ne moom la amoon, fexe ba àgg fa nga xam ne ni fa la góor Yàlla yëpp àggoon ba raw leen, nekk koo xam ne ni kon danañ ba mu amee lam am nag mu yaatal dënnam, Ne ñëw li nga xam ne ni xéewal yi nga xam ne ni moom la Yàlla jox na ko ko teg ko ci loxoom ginnaaw bi mu jaaree ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, liggéey ko, liggéeyal ko. Kon ñëw leen ñu séddoo ko. Kon Serigne Touba mënee su ko fay, mënee su ko fay àdduna, mënee su ko fay àllaaxira. Li nga xam ne ni rek moom lañ war a góorgóorlu baax a baax mooy ñu xam ne ku am ku mel ne Serigne Touba day war ngaa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ndax kat moom comme ba mu ñëwee su ko neexoon mu def na ñëpp def, seet koo xam ne ni rek dana lang ci moom ngir mu àggale ko, waaye dafa am himma boobu nga xam ne moom la ñu waxoon ngir mën a tëbbal boppam, ngir mën a rootal boppam. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk sëñ ci gannaawam nañ xam ne ki ñu am mën na sëkk, mat na lépp. Kon ñun tamit waruñ ñoo xeeb, nañ xam ne fu ñuy dundale jaamu Yàlla wala fu ñuy dundale lislaam ñoo ci war a jiitu. Loolu rek mooy li nga xam ne ni bëggoon nañ ko barkeeloo ci bis bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen dalal jàmm ci Mbusoobe, di leen ndokkeel ci bisub lislaam bi ñu daje tey. Di sant bu baax suñu mbokk, suñu kilifa ji doon wax rek, di Sëñ Masamba Bousso. Waxtaan wi am na solo, ñun ñëpp jàngaate nañ ci, waaye ñun ñëpp fàttaliku nañ ci ay mbir yu baree bari. Mu mel ne li ëpp solo ci yëf yi waxoon na ko, ndax nit booy waxtaan ci moom wax bi mu ganee àdduna ba mu fi jógee daanaka bàyyeetoo ci lu bari. Mu mel ne ñun kon suñu wax xëy na ndigal li ñu joxoon rek ñu wax jëm ci mooy barab bi ñu daje. Xam ngeen ne am na loo xam ne sëñ bi moom la fi defee muy Masaalikul Jinaan. Ñu waxoon ne suñuy kàddu nañ ko joyal jëmale ko ci loolu mooy lan. Ñu xam ci ak njëlbeen bu ñuy wax rek ne ñu ngi jéggalu ñëpp, xam ne lépp luñ ci wax muy ay rëcc-rëcc rek ci ñàkk xam la. Liñ dégg ci liñ ñu jàngaloon rek la ñuy jéem a tari, luñ ci jumit xëy na njàng moo ci ñun la rek, waaye du ci ñu ko doon jàngal. Liñ ciy wax ci njëlbeen mooy Masaalikul Jinaan ab téere la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind, moo ko bindee fii ñu toog ci barab bi. Bindoon ko ci xëy na soriwul ama Bachachin, maanaam 1302 ci atu gàddaay gi. Loolu bu ñu koy xool du soro ay 1884. Téere la it boo xam ne sëriñ bi da ko bind, waaye da koo way. Téere boo xam ne da koo way, la ca nekk ci ay bayit it bu ñu sukkandikoo ci Irwa un Nadim li Sëriñ Malimi Jóob Dagana wax mooy ne man na 1550 ci ay bayit yoo xam ne Masaalik moom la làmboo ci ay bayit. Kon jëmmi bayit yi 1550 la. Ci ban fànn la ko jëmale? Ci tasawuf la ko jëmale. Xam nga ni islam dafa am lu ñuy woowee charia ak xaqiqa, maanaam islam ak iman ak islam ak ihsaan. Iman xam-xam bi koy jàng mooy tawxid, islam xam-xam bi ñu koy jàngee mooy charia di fiqh, waaye ihsaan nag xam-xam bi koy étudier mooy tasawuf. Tasawuf boobu nag ci la ko sëriñ bi bind jëmale. Mi ngi ko bindee fii ñu nekk ci ama bachachin. Ñu xam ne it ne sëriñ bi njëkkut a bind ci fànn googu. Bi mu ñëwee fekkoon na moom ñu ci bind, ba tax na bi muy bind sax dafa bëgg a dundal xam-xam, tax na dafa jël téere benn bu fi nekkoon sukkandiku ci rek ci téereb Cheikh Mouhamad yi daal di sukkandiku ci, boo xam ne dañ koo wesaroon nag woyuñu ko woon, moom mu jël bii mu nekk moom way ko. Téere boobu nag ak yeneen yoo xam ne dellu na ci, delluwul ci boobu rek, dellu na ci yu baree bari yu demee ni alxikamul ataaya bu Ibnu Ataillah, dana dellu ci Cheikh Jaroox, ci Ihya Ulumuddin bu Imam Ghazali ak ci yeneen ak yeneen yu baree bari. Waaye ñu xam ne rek sëriñ bi ci njëlbeen gi sax wax na ne nga xam ne bëgg a bind rek taxul muy bind, waaye wane na ne kat tasawuf xool na ci contexte bi muy dund, xam ne tasawuf lu munta ñàkk ci dunduk doomu aadama bi la. Waaye gis na it ne nit ñi ñu bari ñi ngi wan téere yooyu ginnaaw. Naam téere yooyu ma tudd yëpp yu am solo la, am na fi, waaye nit ñu bari ñu ngi koy wan ginnaaw. Lu tax ñu di ko wan ginnaaw nag? Xëy na mën naa nekk ci nit ñi la, mën naa nekk du nekk ci nit ñi. Sëñ bi tudd na yenn yi la ko waral mooy téere yooyu dafa guddoon, nit ñi it pësteef bi ñu amoon bu njëkk ci xam-xam ak gëstu amatuñ ko woon. Kon ndegam ci jamono jooju la xewoon, asama ak jamono ji ñu nekk nga xam ne téere yëpp mi ngi jàppandi ci ñun, te sax gëstu bi taxagul mu demee noonu. Sëñ bi noonu la koy wax ci njëlbéen ngi bay wax noonu la ne tudd leen ñoom ñëpp nag, waaye nen daane waaye nag lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu hadal jili, ne seen téere yooyu daal am na solo lool, waaye nag gudd gum guddoon moo tax ba ñi ëpp ci maas gi wan nañ ko ginnaaw, moo tax ma jug ngir taalif téere bi. Muy téere bu ama am solo boo xam ne boo ko jàngatee da nga xam ne téere la boo xam ba léegi téere bindkati téere dabaguñ ko ci lu ama am solo. Sëñ bi bind ko ba noppi nag ne téere bi de indi naa ci yu ama am solo ba naan fa jiitu fiihi bi kitaabin xat xawaa shifaa man asxama qalbahul hawa. Indi naa ci téere bi daal saafara soo xam ne képp koo xam ne amoon na feebaru xol, képp koo xam ne amoon na sikk wala gàkk-gàkki xol, indi naa lu koy saafara ci biir téere bi. Ba dem sax ba naan axyaytu fiihi ma amaatahul wara min al ulumi is arahumul kara. Dem naa daal ba li nga xam ne nit ñi faatoon nañ ko ci ay xam-xam yu am solo, dundalaat naa ko ci biir téere bi. Kon ku bëgg nag na yër, bu yëree dina gis. Téere la boo xam ne kon ci tasawuf lu ko jëmee. Sëñ bi ni mu ko xaajee mooy noonu rek, mooy da koo xaaj mën nañ ne ci ñetti bunt.
Baabul awwal, albaabul awwal, albaabu saani ak albaabu saalis. Waaye laata muy def ñetti buntu yooyu nag, am na lu muy woowee ab muqaddima bu xaw a gudd, ab préambule bu xaw a gudd tuuti, di bu ama am solo, mu jiital ko ci. Ni mu ko bindee mooy ne bi mu jiitalee muqaddima bi mu tàmbalee, albaabul awwal da koo jëmale rek fil xalqi, maanaam mën nañu wax ne ci jihaadu nafs la ko jëmee, nit ki daal nan lay defaree boppam. Ñaareel bi mu jëmale ko ci albaabu saani, mu nekk fir razaili, fir razail, maanaam ci daal jikko yi nga xam ne yu baaxul la, di jikko moo xam yuy feeñ ci nit ki la ba bu ko jikkoo ñu mën koo xam, wala yoo xam ne doona jàkk nit ki rek gis ko waaye feebari xol la. Yooye yan la ak bu ci dat nit sax autodiagnostic bi nan lay demee, maanaam boo bëggee xam daal yow loolu mi ngi ci yow nan koy mën a xam, yu demee ni ki rëy, yu demee ni ki ngistal, yu demee ni ki yéem jëf, yu demee ni ki naw jëf, yooyu yëpp mooy lan dëgg-dëgg, ak yow boo bëggee xam ndax dal na la de noo koy xamee. Sëñ bi tolluwaat ci sax bu indee feebar bi day indi li koy faj, di téere bu daanaka loo xam ne li ci ëpp ci téere sëñ bi daanaka ci Masaalik nga koy gis, mu indi feebar bi indi li koy faj. Kon loolu baabu saani ci jikko yu baaxut yi la ko indi. Bu ñetteel bi nag mu indi ko fil aadab wal fadail, maanaam ci ay ngëneel yi nga xam ne nit ki bu bàyyee jikko yu baaxut yee, yow yu baax yan moo fi des ak yan la war a jël rikki ko. Nga xam ne kon ñett yooyu la ko tegale tasalsul bi, maanaam jihaadu nafs rikki ko muy taxliya, dindi ko ci jikko yu baaxut, defaat taxliya nag solo ci ay jikko yu baax a baax. Waaye nag laataa loolu di jiitu, indi na ab muqaddima boo xam ne bu ama am solo la, indi ci xam-xam bu baax mooy ban ak nan la ci yan lañ mën a dundalee waxtu, yu demee ni ki koor ak sarax yu demee ni ki noonu. Noonu la koy waxee laata muy tàmbali baabul awwal ba naan abwaabuha salaasatun wa qablaha shay'un muqaddamun faraa'i kullaha. Bunt yi daal ñett la, am na nag luñ jiital laata bunt yi, waaye na nga sàmmanteeg lépp, boo ko xoolee di nga gis. Kon téere bu ama am solo la boo xam ne noonu rek la demee. Kon ci tënk daal loolu mooy téere bi. Téere bi nag lu bari ay jagle la, ndax bu ñuy xool Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom Sëñ Tuubaa, wax nañ ne mas naa am ko ñëw ci moom ne ko Sëñ Tuubaa nan la daan yare. Ba mu ko ne nan la daan yare, Sëñ Abdou Khadir ne ko da ngay dem yër Masalik, boo dee yëree Masalik da nga xam ne sëñ bi noonu la daan yare. Kon bu ñu la laajoon Masalik nga bëgg a wax tontu bu gàtt mooy lan, man nga ne rek mooy gis-gisu sëñ bi ci aw yarin, maanaam gis-gisu sëñ bi ci yarin mooy li ci Masalik. Te loolu booy jàngataat sax jaar-jaari sëñ bi da ciy feeñ bu baax, ndax xam nga sëñ Masamba junj na léegi ne sëñ bi ba mu sose yoonu murid ba ca déwén sa dafa ñëw fii ci Mbàkke Bawol, def fi 2 at, doog a dem sanc Daaru Salaam, def fa 2 at, doog a dem sanc Tuubaa comme niñ ko xamee. Ci 2 at yooyu mu nekk ci Mbàkke, ci la sancee, ci la defaree Masaalikul Jinaan, ci la ko taalifee. Boo xoolee Irwaa Nadim sax da ngay gis bi sëñ bi wootee wooteem bu rëy boobu, ba sëñ mën la muy jóg di wax ne bi sëñ bi wootee daal xatta alal amru ila zihabil julli wa baxaa'il xul, maanaam ba mu wootee daal nit ñi loola xamuñu ko woon, lu bees la woon ci ñun ca ñoom, ba tax na ñu ëppoon ca nit ñi sax ca lañ jógee ci daara jàng ne ah ñun kat jàng ñu fi indi woon. Sëñ bi nee na képp koo xam ne jàng rek ko fi indi woon mën naa dellu, waaye képp koo xam ne nag suñ mbir sa mbir la, li ñu yitteel yitteel na la, mën ngaa toog. Nee na ña ci ëpp dem, ñu néew ña fa desoon nag ñoom la sëñ bi indaale Mbàkke. 2 at yooyu mu nekk Mbàkke nag ci la defee Masaalikul Jinaan, mooy 2 at yu siiw yooyu nga xam ne képp kuy gëstu ci yoonu murit xam nga ne ñaar yu ràññeeku la ci biir ati yoonu murit mu, ndax ci la sëñ bi ñëwee mbir mi riir ba ñëpp nan li lan la. Moom la sëñ bi Amad Lamin Jóob di wax sax nan xatta saara tariixu ila daarihi ka tariix ila suux, ba mujj daal yoonu kër sëñ bi mel na yoonu marché, nit ñi di ko baagante, di daje ci yoon, ñii di dem ñii di ñëw, ngir li ko waral mooy li ñuy dégg xamuñu ko woon te riir mi bari na, ñii di ñëw ngir gëstu si lii lam doon, ñii di ñëw ngir ku leen dimbale, waaye ku ñëw rek la nga la la yëkkati woon boo ñëwee dañ fekk lu kawe sa njort. Kon ci 2 at yooyu ci la sëñ bi def Masaalikul Jinaan. Bu ñuy jàngat tam jàngaleem sëñ bi, da ngay xam ne nit ñu baax ñépp, muy yonent yi, muy ñi fi ñëw seen ginnaaw ci ay nit ñu baax, li leen fi indi woon mooy dañuy ñëw fekk nit ñi am ay feebari xol, ñu ñëw ngir faj si leen. Dañuy ñëw fekk nit ñi feebar, ñu ñëw ngir faj si leen. Léegi nag bu ñuy xool ñun ñii sax, bu ci kenn tawatee, bu demee hôpital nañ koy fajee mooy du ñëw rek ñu daal di koy bindal genn garab mu dem, waaye bu ñëwee médecin bi dana ko diagnostiquer, xool xam ne feebar sàngama ko dal, mu bindal ko ab ordonnance, ne ordonnance bii mooy faj feebar bi, waaye nii lañ koy jëlee nag, su ko jëlee nangami fan nag wala nangami ab diir ñëwaat ñu xool ko mu demee. Sëñ bi daanaka booy jàngat yoon wi mën nga ko analyser noonu. Boo xoolee tey bu la nit ñëwoon ne la sëñ bi société bi mu fi fekkoon nan lañ meloon ci àdduna, fan lañ tegoon diine, fan lañ tegoon pësteef dox ci yoonu Yàlla, soo ko bëggee xam da ngay dellu rek ci mbindum sëñ bi. Lu demee ni ki xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kullama xiini, muy lañ ko waxoon ba Maam Mor Anta Sali ba mu fi jógee, ñu doon ko wax ngir mu dem ca Lat Joor, ngir nga xam ne nit ñi foofu lañ gisee woon yi fi gisoon nañu daal ànd ak buur yi mbirum àdduna daal, pañotum àdduna. Sëñ bi ne loolu moom taxu koo jóg, ne moom mën naa dem da wax ko sëñ Tayba ne mën naa dem jaale ji, waaye daal lu jëm ci ànd ak Lat Joor moom loolu du mbiram. Ba mu waxee loolu it ba ca tege mooy dañ koo jàppee ab dof. Loolu la sëñ bi da waxaat ci xaalu safihun li sarfi anhumu basari. Kon soo jàngee ñaari xaalu yooyu rek ci ngay xam ne nit ñi foofu lañ tolloon, foofu la seen mentalité tolloon, foofu la seen gis-gis tolloon. Bi sëñ bi demee noonu nag mu woote wooteem boobu am ñu néew topp ko, Ci la ñëw ak ñoom fii ci Mbàkke Bawal ngir tàmbali nag moom feebar bee moo leen dal muy bi ci xaalu yarkan xaalu safihun. Kon léegi li des mooy nu ñu leen di faje. Li ñu leen di faje nag mën nañ ne kon bu ñu xamee feebar dañ koy bindal ordonnance. Ordonnance boobu nag mooy Masaalikul Jinaan gi sëñ bi bindee fi, mooy feebar bii lii moo koy faj, bii lii ko faj, bii lii koy faj. Su bindee ordonnance bi nag dañ ko war a appliquer. Application boobu bi ñu ko tàmbalee fi 2 at yi fii riir tuuti ba nit ñi mënatuñ koo mën a xëy na yëfi yaatu, nit ñi xaw a bari te defar ab wéet la laaj, comme ni ko sëñ bi waxee woon, ni ko sëñ Tuubaa doon waxee ne defar det dafa laaj taqoo. Ci la jóge fii nag dem sanc Daaru Salaam, def fa 2 at, jóge fa dem jàll Tuubaa ba ni nga xamee ne noonu lañ ko gisee. Moo tax bi mu jëlee Masaalik rek mën nañ bi mu ko taalifee fii daf ko daal di tàmbalee appliquer Daaru Salaam, daal di continuer dem Daaru Salaam sax ci nga gisee ci la am ñu jot a wàcc far. Maam Cheikh Ibrahima Fall fa la wàcce, maam Cheikh Anta fa la wàcce. Ndax Cheikh Ibrahima Fall ñu bari nee nañ 3 at la ko sëñ bi magee, 3 at la tër bi yow, 3 at la fi sëñ bi jógee la fi nekkaat ginnaaw sëñ bi. Kon ñetti ñett yooyu yëpp daje na ci Cheikh Ibrahima Fall, moom Daaru Salaam la wàcce. Kon li sëñ bi doon appliqué ci Masaalik commencé nañoo gis résultat bi Daaru Salaam laataa ñuy dem Touba sax di ko sanc. Bañ demee Touba mbooloo ma gën a bari, ba ginnaaw bi sax ci la sëñ bi way xasidaam gu siiw googu nga xam ne nañ gaa ñu baax ñi la ci wax. Am ñu ne sax sëñ bi moo ko defee noonu, waaye ñi mu àndaloon la ci doon wax, muy xoxal bukaa ala salaati amwaat. Kon ñetti xasida yooyu wala ñeent yooyu daal mën nga koo jàngatee jàngatum sëñ bi. Xaalu leer kan fi la fekk nit ñi ak xaalu safihun ci Masaalik la leen jaarale yóbbu leen ci xoqal bukaaw ba ñu mën koo gis. Te loolu lépp jiitu na sax demuk sëñ bi ci géej gi. Te loolu day firndeel ne rek sëñ bi de li ko fi indi woon du woon rek defar nit ñi kese kese kese, waaye yu baree bari la woon. Ndax bu ñu xoolee sëñ bi bi mu sancee Touba, premier rapport bi ci Touba yi def bi ñu ko génnee ci le 19 mars 1889 su ma jumut, ginnaaw ba ca weer wa ci topp yabal nañ tubaab bu ñuy wax Angot mu ñëw ci ay njàmbur ak yooyu ngir def si ay gëstu ci sëñ bi. Waaye bokk na ca rek la mu wax ca rapport ba mu bind moom, gis naa rapport bi man la ca gën a tënku daal mooy ne Ahmadou Bamba mii ñu gis daal suñ ci jugut yeneen Ahmadou Bamba lay créé. Maanaam Sëñ Tuubaa ñëwutoon pour defar nit ñi rek, waaye dafa ñëw ngir defar ñu defar nit ñi, moom mu jàll ci leneen. Loolu moo ko mayoon biñ ko fi jëlee yóbbu ci géej gi, mu dem fa def fa lam fa def ci ay def fa 7 at. Teewut bi mu ñëwee daa fekk yëf yi di gën a dox, murid bi gën a gëm, pësteef bi gën a bari, yëf yi gën a réer. Te loolu lan moo ko may mooy fexe woon na ba fi ñoo xam ne yëf yi moom faaw day continuer. Te ni mu ko doon defee mooy ne ñu génn rek, ñu yeewee rek duñu leen fitee, waaye dañ leen di yabal ñu dellu fa ñu jóge woon. Suñ demee li ñu leen daan defal fii ñu di ko def foofu. Loolu kon mooy mbirum sëñ bi. Te loolu day feeñaat sax ci loolu Angor wax, buñ demaatee ba ci biir mbirum sëñ bi sax da ci feeñaat. Gis nga ci mujj gi am ki ñëw ne ko sëñ bi ne loo bëgg, mu ne damaa bëgg ku ma defar. Sëñ bi ne ko defar de taqoo la laaj, waaye te man dama amatut ak jot, da ngay xool na koo xam ne defar naa ko nga dem ci moom mu defar la. Ñu wax ne teg na ci sax ne ko sëñ Balla Fall Dieng defar naa ko, Balla Fall defar naa ko. Kon daal ci tënk loolu lañ doon wax rek. Masaalik daal buñ ñee mooy lan, mooy ne mooy gis-gisu sëñ bi rek ci aw yarin, loolu mooy Masaalik. Kon ñi ngi koy wax ñëpp ñu xam ne toll nañ jamono joo xam ne jamono ju ne jamono yi Masaalik la, waaye jamono ji ñu toll moom ju ñu war a dellu la ci moom, ngir téere la boo xam ne làmboo na mbooleem loo xam ne luy defar nit ñi la ci zaahir ak ci baatin. Téere bi ni ko sëñ bi bindee, ku koy jàng lay ngay jàpp ne yow rek lay waxal. Feebar sàngam de feebaru xol la, nangam lañ koy xàmmee, nangam lañ koy faje. Yéem jëf de nan lañ koy xamee? Sëñ bi ne ni nga koy xamee mooy léeg-léeg boo defee jàmm jenn jaamu yàlla mu xaw caa gàttal ñu sax da nga cay ñàkk yaakaar. Saa boo xamee ne boo jullee xaw caa gàttal ñu da ngay ñàkk yaakaar te julli googu rek, xamal ne yow yaa ngi wéeru ci sa jëf te loolu baaxul. Kon su noonu la koy jàngale benn par benn, di téere bu am solo boo xam ne daal loolu lañ ci doon sànn rek ci ay kàddu yu néew, di jéggalu bu baax. Xëy na wax ji jaxasoo na te leerut, waaye loolu lépp ci ñun la. Kilifa yi xëy na dañoo xaw a xat, waaye su fekkoon feex nañ buñ fi ñëwee dana gën a leer. Ñu ngi jéggalu ñëpp di ndokkal ñëpp ci bis bi nga xam ne ñoo ko bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.